Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd imam Amadou Makhtar Diouf Laye, nekk imaamu Guy Mariama Laayeen Dakar, yor nattu jiite juma Guy Mariama Laayeen, di ñaan suñu boroom jàppale ñu ci yan bi diis bi, di am mbégte lool tamit ci dajeek ñi nga xam ni dañu yëngu ci mbiru journaliste, ñu dëkkandoo ba ci Médina. Comme xamuñu sax wax, waaye ñu jéem rek, comme ñoo dëkkandoo fële ca Médina, ñu ñëw si di jullee si ñun, macha Allah, ñu ne xaaral ñëw rek def benn interview bu ndaw ak ñoom. Loolu nag defe naa question bu rëy a rëy la, du man maa yore réponse bi, waaye si jàngat ak dégg yi nga xam ni ñu ngi koy dégg ci suñu ay kilifa, année bi moo tombeek 144e anniversaire de l'appel de Seydina Limamoulahi Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, 144 at. Mu nekk loo xam ni wooteeg suñu borom la, ndax moom la Yàlla wax yónni mu woote, mu ne: "Ajiboo daa Yàlla yaa macharal jinni wal insi inni rasulullah ilaykum." Yéen nit ak jinne, suñu borom moo ma yónni si yéen pour ma woo leen. Waaye woote boobu nag dafa nekk loo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi ko doon xaar. Ba tey sax ñu ngi xaar Limaamul Mahdi yi fu muy feeñ ci àddina bi. Waaye ñun dañu sant suñu borom mi nga xam ni moo ñu jagleel ci ñun ci li nga xam ne moo di feeñu Seydina Limaam fi axiri zaman, mu nekk fii ci sawu bi te ñëpp di ko xaar. Kon Yàlla na Yàlla def mu nekk suñu muur ak muuru jullit yëpp ci àddina bi, ndax dañu wax ni am na loo xam ni suñu borom dara jomb ko, ndax dañuy wax: "Tabaaraka lazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir." Nguur suñu borom moo ko moom, waaye moo mën lépp. Amaana nag woote bi Yàlla daal def na ni ñetti kuréel ñoo fi nekk, te dinañ koy woy ñu koy dégg, ñuy wax ñii naan moom la, ñii ne du moom, ñii ne ku dem lee mooma. Suñu borom dagal ñi nga xam ne ñoo ne moom la, moo ñu Yàlla dogal ñu gëm ko, ànd ak moom te jéem a jëfe li nga xam ni moom la ñu digal. Ñii ne du moom moo ñi ko weddi catégoriquement ne loolu mënul am ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul keneen ku fi mën a ñëw. Amaana sax waxul ni beneen yonent la, waaye def ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla weex ñuul weexaloon démb, moom la ñuulal tey, indi ko fii fii axiri zaman. Ñu gëm ko gëm bu wér nag boo xam ne amuñ ci laam-laame. Kon Yàlla nekk suñu muur. Am ñu weddi ak ñoo xam ne tamit ñu ngi wax ndax moom la wala du moom. Kon nag dañu ñaan suñu borom mi nga xam ni moo ñu teg si yoon bi nga xam ne moom lañ ko gëmee, mu nekk loo xam ne suñu muur la ba ñu muur la ko ba ilaa yawmil qiyaam. Mu nekk nag mbir mu diis ci nit ñi, waaye Alquran tamit dafay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngul, bindul, kenn gis kooku téere, xam-xam ba ci dënnam xajul ciy téere. Waaye nag loolu bu amee dina jaaxal nit ñi, waaye suñu borom moom mooy def ki nga xam ne moom moo war a gëm, suñu borom moo koy dogal. Waaye bu andee lu mel nii ci dund bi, ñi nga xam ne ñoo jàng, amaana nag ñoo ñi nga xam ni ñoo koy werante, ndax Alquran dafa wax ne: "Wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminika izan lartaabal mubtiluun bal huwa ayatun bayinaat fi suduri lazina utul ilm wa maa yajhadu bi ayatina illa zalimun." Nee na kenn gisu la nga yore téere nga jàng, ñu xam ne kii moo la jàngal. Te si Sénégal fii ñu nekk nii, kilifa diine bu ñu fi tudd tey jii, xam nañ foo jàngee, ku la jàngal, ñëpp xam nañ ko. Waaye Seydina Limaamu alayhi salaam, Yàlla dogalu lool ci moom, ndax dama ne xam-xam ñaar rek la: allama bil qalam ak allama linsaana maalam yaalam. Mooy nga ñëw jàng, jaar nga jàng, ñu ne kii diw jàng na, jàng na lii, kii moo ko jàngal, wala allama linsaana maalam yaalam, suñu borom xamal la xam-xam boo xam ni moom rek moom moo ko xam. Te loolu gis nañ ko ci ay jàngaleem. Mu nekk tey suñu thème bi nga xam ni si appel bi tey ci bésu bi ñuy màggal woote bi, suñu imaam Amadou Makhtar, maam imaam Amadou Makhtar mi nga xam ne moom lañ jagleel yoor-yoor bi tey, si loolu la doon waxtaan ci li nga xam ni mooy lu rafet li nga xam ne Seydina Limaamu mu andi na ko, mu innové ko ci diine, ñëpp di ko toppandoo tey. Kon tey loolu mbégte la si ñun. Kon nag ci gàttal, mënuñu lay, mënuñu wax lépp, waaye suñu xam-xam bu gàtt rek xam nañ ni nit lu mu mën rek suñu borom moo ko mënal. Kon loolu la ñu mën a wax ci wooteeg Seydina Limaamu, ndax Yàlla nee na du ñëpp ñoo koy gëm, mais moom mooy jagle ñi nga xam ñoom ñoo koy gëm. Kon gëm nañu wooteem boobu, te dañu ñaan mu nekk suñu muur ba ñu dekk ile yi na, incha Allah, loolu la ñuy ñaan. Kon defe naa loolu laa mën a tontu ci li nga xam ni lan moo waral woote bi. Bu fekkee am na beneen question boo ñu mën a poser.
Xam naa nag dama lay waxal rek brièvement rek li nga xam ne moom moo am. Mooy Yàlla dafa dogal Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu amee 40 at, mi ngi juddu 1843 la juddu, mi ngi woote 1883, mu am 40 ans, ndax si la Yàlla di yónni ay yonent. Kon bi mu ñëwee woote, mission am nekk na 26 ans. Mu am nag lu ndaw loo xam ne daf benn trait d'union bu si nekk, ndax yonent bi démb mi ngi woote woon 23 ans, waaye dafa am loo xam ni passation de service la bu waroon am diggante Seydina Limaamul Mahdiyu ak Seydina Issa Rohou Laye. Ndax lii waral Seydina Limaamu feeñ mu nekk Seydina Muhammad, dañ waxoon ci garantie Seydina Issa dina ñëwaat, Yàlla moo ko yéegaloon, waaye dina ko wàccewaat, te bu ñëwee dina nekk xalifa Seydina Limaamullahil Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu amee 30 ans, mi ngi tombeen mu am 23 ans ci wooteem, waaye mu ñaan suñu boroom nekk dañu bëggoon nga may ñu, ndax juróom 33 at la yéege woon, te mi ngi war a wàccaat ci 33 at. Loolu moo andi 3 ans yi nga xam ne moo tegu ci mbir yi, te am na yeneen leeral yoo xam ni xëy na bu ñu amaatee yeneen waxtaan dinañ ko wax. Kon nag moom mi nga xam ne mooy Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam woote na. Bi mu wootee, Yàlla def mu génn àddina, comme ni mu ko waxee woon Muhammad ne ko yonent rek nga, waaye dama lay di nga génn àddina yaak ñëpp incha Allah, ñoom yéen laa yemale. Mu ndax wa ma Muhammadun illa rasul, yonent bi Yàlla daf ko yónni rek, waaye bés dina ñëw dina génn àddina. Yàlla def bi mu génnee àddina 1909, Seydina Issa Rohou Laye moom ñu waxoon moo ko jullee. Bi mu ko jullee, kon seede na lan la ñu waxoon ni moom mooy jullee Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi dem bi mu génnee àddina, jullee wuñ ko julli mbooloo, julli individuel lañ ko jullee, ku nekk dafa ñëw julli dem. Ndax julli boobu bii confirmé ni moom mooy jullee Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi, mooy julli boobu mu ko jullee à 33 ans, mu wàcc jógee nga xam ñëw jullee baayam Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Issa jël xilaafa gi moom tamit, comme 33 ans la jële woon, la yéege woon démb, Yàlla wàcce ko si la remplacé waajuram nekk xalifaam. Waxoon nañ Seydina Issa bu wàccee fi axiri zaman 40 at la fiy def. 40 at yooyu Yàlla dogal na moo nekk 1909 ba 1949, muy 40 ans yi nga xam ne toog na ko fi. Kon bu ñu xoolee loolu, moom mooy ki nga xam ne moo toppaat ci Seydina Limaamu ci xilaafa gi. Ndax dañuy wax, dinañuy wax sax premier xalif Sénégal diw la, diw la, diw la, waaye li gën a am solo mooy koo xam ne Alquran ak sunna dafa jiiñ ne dafa wax ni dina ñëw nekk xalifa. Kon kooku defe naa xilaafa boobu moo jar a toppatoo, ndax bu amul woon mën na nekk loo xam ne lu doy waar la. Te Yàlla dafa dogal bi mu amee 10 at wala 9 at jëm 10 at, si la suñu borom dogaloon Seydina Limaamu def lu doy waar. Mu nekkoon doomam, nekk xale, mu téye ko. Boobu ñu ngi waaj ne dañu bëgg a yàq woote bi, la ko yëkkati woon teg si mbaggu càmmoñ bi, wax ak waa addina yëpp ak fi nga xam ne fi la dëkk muy Yoof. Mu ne li ma Yàlla yónni, incha Allah su matulee kii moo koy mottali. Kan moo mën a def défi boobu nga xam da ngay gis xale bu am 9 à 10 ans nga def défi ne kii dina fi toog remplacer ma? Def naa loolu ku ko ñemee bëriwul ci àddina bi, waaye suñu borom dogal loolu am ba bam koy remplacer Seydina Issa. Kon mooy premier xalif bi nga xam moo remplacer Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu fi jógee, rakam muy année 49, rakam ñëw remplacer ko, muy Seydina Mandione Laye, di doom Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit mu remplacer ki nga xam ne moo di Seydina Issa magam ja bi mu génnee àddina, mu remplacer ko moom tamit, doxal fi lu rafet, macha Allah, jël lépp teg ko si loxo Seydina Abdoulaye Thiaw, nga xam ni moo doon loxoom. Ki nga xam ne taxawaay bi nga xam ne am na ko ci diine, ku miin Laayeen, jàngu Laayeen ak waxtaanu Laayeen, ci sëñ Ablaye nga ko miine, te moom moomu Yàlla moom la dogal moo nekkoon bras droit am. Kon moom toog na fi ba 1971, 49 ba 71 la Seydina Mandione toog. Bi mu fi jógee, doomam bu ñuy wax Baye Seydi Thiaw, Seydina mu ndaw ñuy wax Baye Seydi Thiaw Laay, moo ko remplacé. Moom it toog fi. Moom mi nga xam ni nag bi woote bi amee 100 at si xilaafaam la tombeel. Moom moomu sax moo waral question bi ma laajoon sànq, lu tax ñuy appel. Moo ne nag comme maamam woote na ba am 100 at, kon jar na ñu def ko li nga xam ne moo di anniversaire. Anniversaire yooyu nag moo ñëw tey ba nekk 144e année. Waaye nag mu ñuy xool am 1980 81 si lañ commencé woon def ay ziar, waaye woote Seydina Limaamu année bi mi ngi 144e. Moom moomu nag mooy ki nga xam ni moom moo ko siwal. Mu nekkoon ku am solo moom tamit. Am solo bi mu am solo mooy dafa si xilaafaam Nee nañu Dakar dafa xat, ndax maamam dafa waxoon yaatal leen sàkket yi, gan yi ñu ngi ñëw. Yaatal sàkket boobu nag ñuy wax, moom yëkkati na 365 wala 364 hectares jox ko ki nga xam ni moo di gouvernement Sénégal. Tey jii mooy Parcelles Assainies, mooy la nga xam ne moom yëkkati na ko jox ko gouvernement bi pour ñi Dakar population bi mi ngi yokku, mu jox leen ko. Si xilaafaam tamit si la demaatee ci xalifa yu fi nekkoon yëpp si jamonoom, ngir wax leen feddali baat bi maamam woote woon. Xam naa ni loolu peut-être fitub gaynde ga nga xam ne moom la ko suñu boroom may, dem na si xalifa yëpp Sénégal ñi mu jamonoonte loon, ay sëñ Abdoul Aziz, sëñ maam sëñ Abdou Laxaat ak kunta kunte yi ñëpp, ku nekk dem na fa ne leen sama maam mooy yenent bi, feddali loolu seen kanam. Kon loolu mooy li waral appel bi ba tey jii. Kon moom taxawaay yooyu moom la ñu mën a jàpp ci xilaafaam. Bi mu fi jógee, rakkam moom bi nga xam moo topp si moom, Seyna Mandione jur ko, ndax Seyna Mandione moo jur Baye Seydi Thiaw bi may wax, jur Seyna Maam Raan tamit moom moo ko jur. Moom it mu toog fii si xilaafa bi magam boobu génnee àddina 1987, mu remplacé ko ba 2000, 2001. Kon moom loolu la def xilaafa. Mooy mu am taxawaay bu am solo. Jàmmalaay bi ñuy gis tey jii, macha Allah, taxawaay bi moom moo ko defar ba mu mel nii. Mu nekkoon nag koo xam ni maçon la woon, chef maçon la woon boo xam ne amoon na taxawaay trop ci diina ji, jël bourse yi jox étudiants yi dem jàngi, lépp loo xam ne daal soxla nañ ko ci diina ji rek, moom taxaw na ci. Maam Raan jël xale ñu yóbbu leen, jox leen ay bourse ñu dem jàngi, ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko ci diina ji, ak solin gi nga xam ne moom tey ji laay moom la ñuy sol, moom moo ko feddali ci sol li nga xam ne moo di perkaal. Ba muy sor perkaal sax, nit ñi daan nañ tooñ, di ñuy wax ah ñi de comme ay néew, loolu la ñu daan wax. Waaye moom daf ne bu ñu appel jotatee nañu sol suñu yére yu weex, mu taamuñu si perkaal, nga xam ne liñ ko xamee mooy yóbbu néew. Te yonent bi dafa wax ni da leen solal seeni ay néew yére yu weex, waaye di tudd suñu borom subhaanahu wa taala pour ngeen yóbbu ko. Kon moom xilaafaam taxaw na si taxawaay bu am solo. Bi mu fi jógee 2001, si la fi Baye Abdoulaye Thiaw mi ñu doon wax léegi, Seydina Abdoulaye Thiaw, Yàlla dogal mu toog fi 2001 ba at yi passé, defe naa 2021, defe naa si la génn àddina. Moom nag mu am taxawaay bu am solo. Taxawaay boobu 2021 wala 2023, 20 at la fi toog, 2021, 2001 ba 2021 si la fi toog. Moom mi ma waxoon sànq ne Baye Mandione ki nga xam moo remplacé Seydina Issa moo nekkoon bras droit am. Wër fu nekk, wër na fi Sénégal pour siiwal woote maamam. Lu nekk dégg na ko, waaye macha Allah ñu xamante ci jàmbaar ga ba suñu borom dogal mu jël xilaafa gi 2001 ba 2021. Kon moom tam ñu koy gërëm bu baax a baax. Bi mu fi jógee nag si la xalif bii toog, mu di rakkam, di doom Seydina Mandione tamit, nga xam ne moom tamit am na taxawaay bu am solo ci li nga xam ne moo diina ji. Am na ay innovation yoo xam ne jël na ko, ñu war ko doxal ci diina ji, te moom mi ngi digal na ko ay rakkam yëpp. Lépp loo xam ñu ngi koy taxawee, Baye Ablaye Thiaw joxe woon ko, moom it jox jël na yëpp tegaat ko ci loxo ay rakkam. Dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ka fi, di ñaan suñu boroom mi nga xam ni moom mooy boroom kàttan mu jàppale ñu ba xilaafaam gii, macha Allah, Yàlla yàggal ka fi ba innovation yi nga xam ne bëgg na da ko def ci diina ji yëpp, Yàlla mottali ñu ko, incha Allah. Si gàttal daal, loolu la ñu amoon lu ñu mën a wax si suñu xam-xam bu gàtt ci mbir mi nga xam ne mooy appel bi, incha Allah. Waa loolu nag dina jafe trop ndax waaye nag dañuy wax ni Seydina Limaamu alayhi salaam la mu wax rek, dañu jël ci ay werekaana, mooy waykatam yi nga xam ñoo daan way di wax, ñuy wax ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, xaleel, jaamu ja ñoo sa maase naaj ak teel. Ndax ba mu wootee daf ne diina ji mag ñi ak ndaw ñi ak mag mu muus. Loolu dafay jël lépp responsable teg ko si loxo ndaw ñi. Ñun nag ñu nekk ay ndaw yoo xam ne macha Allah lu ñu ñemewul la sax li ñuy def, waaye dañuy jéem rek, ndax da ngeen nekk suñu mbokk yoo xam ne fu ñu toog lépp lu ñuy def yéen a ngi si, macha Allah, dañuy gunge suñu jumaa ji nga xam moom la ñu nekk. Ndax jamono ji dañu wax perte, Alquran dafay wax wala qad adalla minkum jibillan kasiran afalam takunu taaqiluun. Nee na ndaw ñi dañu nekk en déperdition, dañu réer, tegu ci yoon yoo xam ni ak jamono yi nga xam lu nekk moo xew ci jamono ji, nga xam ne lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax. Waaye fa nga xam ne moom la ñu mag yi tegoon ñu fa, ñu de ñu ngi jéem tegu ci yoon boobu, di ci jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom may ñu kàttan boo xam ni ndaw ñëpp dinañ sóobu ci diine. Moom loolu mooy li nga xam ne sookulu wooteem, ndaw ñi dañ ci am solo bu baax a baax a baax. Kon nag ci gàttal daal, kàddu yooyu la ñu amoon doon ko jéem a partager ak yéen Ci bésu appel bi nga xam ne suñu borom moo ko dogal, te ñuy ñaan suñu borom, niñ ko waxee woon ci commencement ba, mu nekk suñu muur ba ñu dekkeek moom ilay na, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.